At mu ne moom lii la ñuy dund. Waaw, at mu ne daal lii la ñuy dund moom, wax dëgg Yàlla, parce que njaay mi sax ni mu waroon demee dëgg-dëgg du ni demee, ndaxte client yi au lieu koo ci yónni xale pour mu mën a ñëw fii pour jënd, day bu duggee oto du wàcc fii, day continuer directement feneen fu amul ndox jënd ko fa. Muy lu métti métti. Te aussi oto yi teggi tamit ay gàllankoor la ñuy indil, ndax des fois chaque jour ay choc lay indi fii yoo xam ne nii kenn xamul nes ko mën daal, doy na waar trop daal. Maire bi nag moom des fois ñu jëm ko fee génne de, mais ci kaw condition nit ñi dem ba ñaxtu daal lañ ciy jël benn matukaay. Fekk demul ba population bi dëkk ci ginnaaw ñu gaañ fi seen xale wala dara, ñu dégg ko waa koñ bi génn, duñ ci jël benn matukaay moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, matukaay yi ñu gis ñu jël yëpp daal, problème dafay am rek ñu doog cee jóg di jël ay matukaay yooyu. Boo amul foo jaar ba jëndi moom, te nga mën am foo jaar ba jëndi fa moom, xam nga foofu ngay dem directement, mais doo fekk foo xam ne nii moom da nga fay nekk di xuus wala lu nekk mën la faa jëlee, oto mën la faa gaañ wala dara, nga dafa dugg te nga mën am feneen foo xam ne da nga fa mën a jënd ji. Daanaka suñu xëyee suba ba ngoon daal, daanaka luñ jaay ci téléphone daal daanaka duñ ko jaay. Waaw. Wax ak autorités yi rek, ñi nga xam ne moom ñoom lañ dénk dëkk bi te féetewoo woo wàll, ñu jëm cee jël ay matukaay, ndax fii li muy yàq moo ëpp li muy kii, ndax beneen sens bi nit ñuy jaar pour di teggi tamit foofu tamit, dëkk bi nit ñi miinuñu ñaari voies yi, bu ñuy ñëw daanaka benn côté bi la ñuy xool rek, chaque jour daanaka accident am fi. Ba tax na daal buñ ci mënoon a jël yenn matukaay, defal canal boo xam ne day versé, loolu rek mooy solution bi daal ci sama gis-gis. Mais di ko vider, di ko pomper at mu ne, parce que da ngay xëy vider ko, ci guddi gi mu tawaat, daanaka loolu amul benn sens. Léegi nga defal ko benn canal boo xam ne nii day dem di verser directement ci canal bu mag bi, moo ëpp njëriñ daal, yaakaar naa.
Jafe-jafe bu baax a baax, ndax suñ liggéey bépp daanaka dafa arrêté, surtout rawatina fii ni muy taawee nii, maam jéggi na dayo trop, ndax boo dee xool oto yi dañuy teggi teggi bu métti daal. Maanaam bu ñu sañoon daal ñu jàppale ñu si daal. Waaw, métti na trop. Comme ñu wut ay oto, xam nga, ñu jim ñu ko manxal mu jóge fi, wala ñu xool beneen solution boo xamante ni dinañu si jàppale bu baax, ndax parce que ñoo ngi bëgg a liggéey mais mënuñoo liggéey parce que métti na trop nag. Maa ngi nii boo dee xool place bi, oto yi fi ni aw nii, xam nga, xaaj bi dafa yàqu. Fi doon bu ñëwee yu si bari sax dañuy teggi, te teggi bi wóorul, mën na yàq oto yi, pneu yeeg lu ne mën na see kii. Nawet bi sax dëgg la dina doxal suñu liggéey yenn kii, mais ku ñu si jàppale daal moo gën, jàppale ñu si baax a baax daal, ndox mi jël ak jóge fi.
Fi jànkonteel fii nii si arrondissement bu Ndaam, maanaam chaque année ñun ñi nga xamee ne si ñoo nekke fii, bu ñëwee nii 4 mois presque duñ liggéey dara, ndox mi dañuy gêner. Gisoo tali bi ni mu mel nii, te chaque année bu jot autorités yi danañ fi ñëw def fi descente ànd ak seen délégation, mais duñ si gis benn saafara, parce que boo dee xool mën na lu ma 10 ans après, ñun defuñu fi sax 10 ans, mais si li ñu gars yi wax daal boobu ba léegi nag ñun ñoo ngi siy xaar ñu si mën a dimbali daal, parce que bu nawet bi ñëwee moom dañu am jafe-jafe pour liggéey. Daanaka demul ba jeex rek duñ mën a gis benn client, nit ñi dañuy tegg di jaar voie bële, sens interdit bi sax la ñuy jaar, te fee tout le temps tamit day am ay choc dafiy am. Xam nga kenn day ñëw génn tasanteeg morom jaa ngi ñëw, te gars yi duñ xamee ne ñu ngi sens interdit bi. Jafe-jafe yooyu daal lañ fiy jànkuwanteel, buñ si mënoon a dimbali nag mu baax lool.
Yaakaar naa ne jarul sax ngeen boo ngeen gisee rek, ndax boo xoolee place bi fii, oto yi pour ñu jaar fii sax ruq bu sew bii nag problème la. C'est tout à fait un problème parce que da ngay gis ni ku génnee nii, keneen ku génn, yaa ngi comprendre. Donc buñ bu xol yi kiiwul rek, maanaam bu xol yi àndul rek, da ngay gis, maanaam da ngay gis ay obstacle, ay choc yu kenn xamul. Voilà, te lii moom wax dëgg fa Yàlla c'est pas saluer. Bon, d'une ville comme Touba, en plus ku bëgg a génn Touba fii ngay jaar, booy dugg Touba fii ngay jaar. Te suñu liggéey moom daanaka ñun dañuy xëy di toog rek, dañuy xëy di toog rek. Te lii moom daanaka doonul loo xam ne moom la liggéeykat bëgg. Liggéeykat bu sañoon maam chaque jour mu ngi si waar bi. Waaw, te lii moom daanaka kéemaane la daal, kéemaane la. Te rafetul tamit, rafetul maanaam ci gis-gis. Ñu ne tey maanaam Touba, te nga xam ne maanaam route bii nii booy dugg Touba fi ngay jaar, booy génn Touba fi ngay jaar. Donc ak nit kuñ mënti am, voilà, buy ñëw fii lay jaar. Te yaakaar naa te état bi sax bu fi doon jaar maanaam ci nii lay jaar, te ça fait plus de 10 ans. Waaw, autorité daal su ma sañoon maanaam bu dee am nañ possibilité ñu jàppale ci population bi, parce que sonn nañ trop quoi.